Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkal ci weeru koor wi ñu nekk, di ci doog a tàbbi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yi, defe ko ni mu ko bëggee, ca mu nangul ñu ko ci mbaaxam ak ci yërmandeem. Di bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla sunu lii ñu séq ak yéen muy fàttalante, Yàlla jël ko boole ko ci nawaafil yim gën a nangu ci barke alquranul karim. Ginnaaw loolu nag, ñu ñëw tey ci sunu wax ñaareelu xadis, muy sunu ñaareelu waxtaan ci yóbbalu koor, muy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddam min dambi. Ca mooy koo xam da ngaa woor weeru koor, ca li mu lambo ci gëm borom bi subhanahu wa taala, wéetal ko, jox ko ab cëram, nga defe ko nam ko diglee, li koor gi lamboo, li mu laaj lépp, nga defe ko na ko borom bi subhanahu wa taala diglee, mboolem sa bakkaar yu jiitu woon yépp borom bi subhanahu wa taala dana ko far. Mooy xadis boo xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo ko nettali, ca mboolem borom xam-xam xadis yi dëppoo ci ak wéram. Mbokk yi, muy xadis bu dal xel, di xadis bu am solo, di xadis boo xam ne ab jullit bu ko dégg bu nekk war naa laxasaayu, war naa góorgóorlu, ndax kat lépp loo xam ne dana mën a faral nit ki ay bakkaaram, borom bakkaar bu nekk ak ku amu jàpp ne sax amul bakkaar, ni ñu koy waxoon suñu waxtaanu démb, war na caa góorgóorlu bu baax a baax, ndax borom bi subhaanahu wa taala daal di koy faral. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ab jullit bu nekk war nay xool ci kooram nu muy def ba mu jakk li Yàlla wax, muy gën gëm borom bi subhaanahu wa taala, muy jamono yi ngay woor nga fexe ba daray njistal bañ cee nekk, daray toppandoo bañ cee nekk, waaye lenn loo xam ne rek dana génn ci borom bi subhaanahu wa taala bañ cee nekk. Nga xam ne da ngay gis yëg ni yow Yàlla moo la tax di woor, jaamu Yàlla moo la tax di woor, jëfe ndigalal borom bi subhaanahu wa taala moo la tax di woor, waaye rus nit ñi ne wóoroo taxut, rus nit ñi ne wóoroo taxut ngay woor, toppandoo nit ñi taxut ngay woor, waaye ngëm Yàlla gu mat sëkk moo làmb ci sa biir xol, fees ko del. Loolu Yàlla ñu ko Yàlla defal. Defe koor ni mu ware nag, dana dal di jaadu ki nga xam ne mooy woor xam koor lan mooy ay farataam, ndax mu bàyyi ko xel bu baax, ndax farata yi benn bu ci des rek boobaa koor gi dootu baax. La ci jiitu moom mooy yéene. Yéene nag lu ñuy fas ci ab xol la. Yéene woor, fas yéene woor. Jullit bi saa boo xamee ne weeru koor feeñ na, daa war a dal di fas ci ab xolam ne fas naa yéene woor weeru koor wi, bu dee mën na ko, fas naa yéene woor weeru koor wi. Bu ko defee nag bés bu set kon yéene jaa nga fa, ndax dafa fas yéene woor weeru koor wi. Waaye boo nee fas na maa yéene woor suba, sa yéene ci bis boobu lay am. Dama koy faral di wax xale yi ne leen day mel ni ngay chargé sa téléphone rek, roof tuuti loo xam ne benn bis la am lay am, nga dal di rocc. Bu boobaa saa boo xamee ne bés booba jeex na, sa courant jeex na, mooy loolu la nga yéene woon jeex na. Boo roofee ñaari fan mooy nga yéene ñaari fan. Boo bëggee noppalu kon nag yéene lu woor weer wi rek. Waaye lu ko mooy nag bis ba nga yéene rek, boo wooraatee beneen bis sa yéene woo, sa koor du baax, koor gu du am njëriñ. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nañu fas yéene woor weeru koor wépp. Yéene jooju nag, fas yéene woor weeru koor wépp nag, day làmboo weer wépp, jërul yéene waat ba weer wi jeex. Ah, saa boo xamee ne da nga am ngant ci biir weer wi, da nga am ngant ci biir weer wi ba dog sa koor, moo xam benn fan la, moo xam ñaar, moo xam ñetti fan, moo xam nu mu mën a toll, Boo dellusiwaatee da nga yeesalaat sa yéene jooju. Bu mel ne jigéen nga xam ne mën naa am ngànt ci biir weeru koor, borom bi subhaanahu wa taala binde ko ak moom. Ñaareel bi moom mooy koo xam ne da ngaa wéradi, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax surat Baqara ne weeru koor a ngi noonu, ku ko fekke ci yéen ku mën doon na ko woor. Nga xam ne loolu Yàlla digle, ku ko fekke ci yéen na ko woor. Daal ne waaye képp ci yéen koo xam ne dafa wéradi wala mu nekk ci tukki, boobaa na dog kooram, bis yamu ñàkk a woor nag na ko fay ci yeneen bis ya nga xam ne moom moo ñëw. Kon boo xamee ne nag nit ki ci boppam mi ngi, nit ki ci boppam wéradi na, am na ngàntal woor, mën naa dog ñaari fan ñett ba koor ga sax lam ci munta woor mu fay ko ci yeneen bis. Waaye boo xamee ne dafa dog ñaari fan ci misaal ñett fan, dellusiwaat nag wala benn fan tàmbaliwaat koor, boobaa day yeesalaat yéeneem jooja, mooy tax mu baax, ndax yéene ja dafa dagg. Kon loolu ab yeete la boo xam ne dañ ko ci doon leeral ci foofu. Ñaareel ba mooy kuy tukki. Tukki bokk na ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jox cee joxe, da cee maye kàddu ku koy def dafa metti, moo tax man nga bañ a woor fay ko ci yeneen fan. Ah, boo nee nag tukki xëy na ci jamono ji toll nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne rek tukki moom méttiwul, waaye loo ci dal rek tumuraanke ci da caa yomb. Maanaam boo doon tukki diggante bu gàtt, diggante Tuuba ak Ndakaaru ci misaal, far Yàlla dogal nga paan ci yoon wi, yendu fa ak tumurankeeg fitna, bu baax da nga yëg ne boo yëgoon bañ a woor, bu fekkee da ngaa wooroon. Ñu ci misaal, jóge naa fi Dubai jëm Sénégal, jëm si Sénégal, dugg ak mbokk moo xam ne dafa woor. Avion bi lu mu gën a jëm Sénégal rek jant bi gën a tàng ndax gën a feeñ, ndax ñoom ñetti waxtu lañ ñu rawee, ñetti waxtu lañ ñu rawee. Biñ toogee di waxtaan ba caag ma ne ko ah, daa mel ni la dal nag yaa ko teg sa bopp, muy coono bi ngay jàmbat, ndax Yàlla nee woon na la mën ngaa bañ a woor. Mu ne man kay bu ma yëgoon du ma woor. Kon tukki nit ki ko def am na ngantul koor. Ah, bu ko mënee boole koor ga nag dara nekku ca, bu ko dara mënee dara boole koor ga dara nekku ca. Li nga xam ne moom mooy wér di it noonu. Kon li ñu doon wax foofu rek moom mooy yéene. Ñaareel bi moom mooy fexe ba yow sa koor lenn lu ko yàq bul ko def, luy jàllale dara ci sa biir, moo xam dafa jaare ci gimiñ, wala mu jaare ci bakkan, wala mu jaare ci nopp, wala mu jaare ci bët, ak fu mën a jaar. Boobaa da nga ko war a moytu. Lépp luy xeetu lekk ak naan luy dog koor gi da nga ko war a moytu. Koor nag mën naa yàqu ci lu dul lekk ak naan. Yéene mii ñu doon wax sànq lu am solo lu mat a bàyyi xel. Boo waroon ba digg bëccëg nga daal ne ah man daal yéenetuma koor, man daal sëñ bi ah ay koor yi dafa metti lool daal sa waay, man daal ah man daal yéenetuma dara, sa koor yàqu na, sa koor googu yàqu na, danga ko bàyyi xel. Saa boo xam ne taxaw na sa yéenetuma dara rek sa koor yàqu na. Kon nit du sàggane yéene, naka noonu it kon ni muy ñàkk sàggane yéene noonu lay war a góorgóorlu ba bañ a sàggane lekk ak naan, bañ a sàggane lépp luy sànq ak waxtoom na ci biir koor it nag, bañ a sànq lépp luy yàq kooram, luy sànq ab yoolam, mooy nekk ci darub nit, jëw nit wala xas ko wala nangam, ah ak lu loo xam-xam ci nit koo xam ne sax da nga xam ci moom loo mën a wax ci lu ñaaw sax, na nga xam ne boo ko waxee yaa ngi jël lu ñaawam di jël sa lu baax di ko jox. Moo tax boobaa jullit war ko moytu bu baax a baax, rawat ci bëccëgu weeru koor. Kon jullit bu ne war naa góorgóorlu ci koor gi, sàmmante ak moom bu baax a baax. La Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ca Masaalikul Jinaan di wax ne bari waa na koo xam ne ma ngay woor ànd ak mbooloo ma ca kooram nga du ci am lu dul xiifam ba ak maram wa. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dëgg-dëggi koor ni ko Yàlla diglee, ni mu ko bëggee. Yàlla ñu ko borom bi subhaanahu wa taala defal. Ba tax nekk suñu xaadisu tey bii muy jéggal ñu suñu bakkaar, mboolem bakkaar yu njëkk yépp yu jiitu koor yépp. Borom bi ci mbaaxam ak yërmande ma ko sàllam mën na la koo jéggal. Kon Yàlla ñu ko Yàlla boole jéggal ñu ñëpp. Li des sa diggante sa mbokkum doomu aadama nag, loo man ci jéggalu ko, loo man ci toroxlul ko, loo man ci def fexe rek ba mu jéggal la àq ji dox seen diggante. Ndax àq boo ko fayit fii faaw nga fay ko yowmal xiyaamat akbar. Sa diggante sa borom nag subhaanahu wa taala moom lim lay jéggale ci ay bàkkaar dafa bari lool, occasion yi muy jaar ngir jéggal la. Waaye sa morom doomu aadama nag loo ko yoreel ci àq war ngaa góorgóorlu fexe ba Mu jéggal la ko. Boobaa nag loo ci def ci xeetu masla, toroxlu, xeet lu mu doon rek jar na ko, ndax àq dafa for. Kon mbokk yi, loolu mooy suñu yëbbalu tey. Yàlla ñu Yàlla déggloo, defal ñu koor jàmm, ñu fekk ko ba koor gi jeex ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban